Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Bu la ñoo ñëw si vidéo bu am solo bi nga xam ne nag ñu ngi leen ko bëgg a dégtal, jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Cheikh Yérim Seck, mën naa ne ak Madiambal Diagne, ak tamit lu am solo li nga xam ne nag gouvernement bi ñu ngi ko bëgg a nas fale sa Touba Mbacké. Di leen si ñëw ak ay révélation yu amam solo. Mooy xibaar bi nga xam ne nag bokk na si gën a fës, xaatim déggoo bi doxoon na diggante Sénégal ak Union européenne jëm si wàllum napp gi. Yooyu xaatim dina jeex la 17 novembre 2024, ginnaaw bi ñu ko xaatimee le 18 novembre 2019. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp gi di Soxna Fatou dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar. Di fàttali tamit nguur gi door a agsi nii, waxoon nañ ne yenn contrat yi dinañ ko xoolaat. Jean-Marc Pisani tamit di ambassadeur de Union européenne ci Sénégal, moom it dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool. Ñu ànd teewlu vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Li nga xam ne premier ministre bi, président Ousmane Sonko wax ko, wax dëgg Yàlla commencé neen ñaanal leen ñu. Kon Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla def loolu wasaaroo ci Sénégal gi yëpp, yaa rabbal alamin. Mais nag tey chaîne de télévision yi, journaux yi, sur internet yi, daanaka duñ si wax sax débat bu sérieux, parce que ñoom en réalité Sénégal intéressé wu leen. Ñoom chaque jour buñ sañoon luy ndërmeel gouvernement bi, luy yàqal gouvernement bi. Mais nag Yàlla noppi na. Depuis 2014 yéen a ngi def 10 ans, tous lu tolloog tarfatal ay ni mënu leen ko ci projet bi. Waxuma laa nag buñ demee tey ba Yàlla jox ñu nguur gi. Kon force, force, force gars yi, kon ni ma koy waxee, incha Allahu taala, nous sommes proches à la victoire, nous sommes proches à la victoire. Justice bi, ministre de l'intérieur, ngeen jël seeni responsabilité. Ay ñoom ma jam, parce que tey bu président Ousmane Sonko taxawee ne affaire u Casamance mbir mu sensible la, nañ leen ci bàyyi xel. Mais ñoo xamante ne que ñi ñoom dañoo bëgg a dem kaso. Yérim Seck ne man maa génn wax ci maa tey, Madiambal Diagne génn naan maa wax maa tey. Mais sa waay, sénégalais ban sénégalais moo gën beneen sénégalais ci kanamu yoon? Tey ku sàcc ginaar wala leneen ñu jàpp la tëj. Mais tey ñoom Madiambal Diagne, ñoom Cheikh Yérim Seck, ñoom Anta Babacar Ngom ak ñoom Barthélémy Dias, ñoom ñooy ñan? Ah, ba duñ jàddee yoon, kenn du leen teg ci yoon. Suñ waxee ñu waan après élection, après élection, maa koy kaabalo élection. Dundu doomu aadama sa waay moo gën ay élection. Nañ leen waxante dëgg. Kon justice bi encore une fois moo war a jël ay responsabilités am, parce que sinon Sénégal fi mu nar a jëm, Yàlla ñu ci Yàlla, parce que ñoom loolu leen di cherché, loolu leen di cherché. Voilà, vraiment di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne gars yi, comme ni mu leen ko waxee tey, waxtaan bi lii la. Ndox, importance bi nga xamante ne que ni am na ko. Gouvernement bu bees bi, ginnaaw bi mu ñëwee, amoon yéene pour indi ndox mi Touba. Nee neen travaux yi dina tàmbale incha Allahu rabbi. Ministre ba dem na ci xalifa ba, ñaanal na ko. Lii nag nekk benn yokkute, nekk benn mbégte, waaye nekk benn volonté boo xamante ne que ni wax dëgg Yàlla foo ko natt rek weesu. Waaye tamit du sens c'est askan wa yeewoo Touba, du sens de mérite la. Doomu aadama dina am lu muy am ci àddina, dañ naan kii sens la, moo xam liggéey, moo xam njàng, moo xam lu mu munti doon. Mais doomu aadama par des fois dina am dara, da ngay xam ne mérite la, parce que at yi mujj nii vote intelligence bi am Touba amul fenn ci Sénégal, wala bokk na ci bokk. Seen fulla, seen fayda, seen jom, seen ngor, seen yeewu, parce que adduna bi boo nekkul, maanaam boo nekkee ngaaka amoo xel, dañ lay use. Xam naa ne nag xibaar bii du neex yenn ci ay politiciens, ndaxte Sénégal ni ñuy opposé woo dafa salté, rawatina opposition bi. Chaque jour buñ sañoon dund gi yokk, buñ sañoon nguur gi du réaliser. Xam naa ne xibaar bii ñëw, nga xam ne mbégte la, nga xam ne bànneex la, nga xam ne sant Yàlla la, nga xam beneen nooyiwaat la, nga xam ne tey nguur yi fi nekk dige rek. Kon ñii buñ demee tey ba teg acte ne dinañ commencer travaux yi, nga war a xam ne kon ñii wax dëgg Yàlla caaxaanuñ te xam ne lu leen fal. Léegi nag ñu war a njëkk a taxaw ci mbir mi, ndaxte gars yi bu leen fàtte, les ennemis africains, ce sont les Africains. Afrique bu doxul, dëgg la, tubaab yi joué nañ ci rôle de, mais ay africains tamit yu bañ seen bopp joué nañ ci rôle. Mooy ñii dañuy gas, ñii di suul, te loolu lu ko gën a doon catastrophe, musiba mbaba kumba Amul. Loolu africain rek laa ko gis, d'après man li ma am lu néew ci expérience. Tubaab yi tey mun nañoo am ay divergence, moo xam ci politique, moo xam ci nekkin, mais bu fekkee réew mi la, jaral na leen tayle seen bopp ngir réew mi. Sénégal nag sawaay, wax dëgg Yàlla, animosité bi nga xamante ne que nii actuellement am na ci réew ma, wax dëgg Yàlla, foo ko natt rek weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Léegi nag moo tax ñuy lancer un appel, gars yi nañ jël seeni responsabilité, rawatina population Touba, ngeen taxaw ci gannaaw gouvernement bi ba mbébét bii ñu am ci mbirum assainissement, ba mbébét bii ñu am ci mbirum ndox mi, ñaanal leen Yàlla tamit mu daal di antu. Vraiment ñun lii sant Yàlla la ci ñun, parce que tey je me dis que ne tey lii man lii sama rêve la woon, lii man sama rêve la woon, parce que population bu Touba, wax dëgg Yàlla, lépp loo xalaat ci minute rek am nañ ko ñoom. Yàlla xam na ko, ndax seen patriotisme ak taxawaay bi nga xamante ne que ni am nañ ko. Tey nag moom, voilà, tey lii moo waroon nekk débat bi. Depuis 1960, gars yi, nguur gu ñëw ci ay wax rek, dinaa defal lii Touba, dinaa defal lii Touba, phrase daal di xindeen. Dama ne gars yi, wér gu yaramu doomu aadama, tali baax na, courant baax na, kër gu rafet baax na, oto bu rafet baax na, waaye njëriñ loo fekkee, sama gars yi. Tey dama ne la bëri na ay feebar yi dal doomu aadama yi, ndox ak lekk moo leen koy indil. Kon tey bu demee ba gouvernement bi nga xam ne defagul sax 7 mois leen wax, defagul sax un an, am yéene bu mel nii ba pare teg jéego, parce que àdduna yéene rek la Yàlla di fay. Ñoom nag dañoo am yéene ba pare pare pour jëf. Lii nag ñun rek ñoo leen ci mun a jàppale, ñun rek ñoo leen ci mun a jàppale. Jàppale bi mooy ñu taxaw leen, di leen ñaanal Yàlla, waaye di leen encourager, waaye di leen protéger. Ñi nga xam ne ñoom yàq moo leen tax a jóg laa la wax, buñ sañoon Sénégal du baax, suñ sañoon gouvernement bi du réaliser tous, ñooñu ñu mettre leen en garde. Beneen bi may wax mooy président Ousmane Sonko. Man yàgg naa koo wax depuis ci problème mu Baye Ndiaye ba, dama koy répété di ko répété waat, parce que indi woon na fi benn polémique bu mag, benn polémique bu mag entre ñun patriotes yi. May leen nguur gi ne jël ay responsabilités am. Ay Madiambal Diagne, ay Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ñoo xam ne ay yàqkat leen, ay noonu Sénégal leen, laqatu ci seeni xalima ak seeni journaux, seeni rajo, di véhiculer message boo xam ne boddikante la, di fen, di kàcc, di sosal président Ousmane Sonko. Gars yi, loolu dafa war a dakk. Man mooy li ma doon wax rek, ñun dañoo war a décomplexer affaire rupture. Rupture bi ñuy wax ni, gars yi, rupture am na. Comme ni ma leen ko waxee tey, bu ñu demee ba mun a jël ab colonel yóbbu ko mandat de dépôt, ngeen xam ne rupture am na. Tey bu ñu munee dem tey convoqué ay nit, procureur ne leen relaxé leen, ne leen dem leen, toppatuma leen ci dara, ngeen xam ne rupture am na. Tey bu ñu munee dem ba parti au pouvoir ñu koy agressé, di leen gor yi jaasi, di leen di sàcc seeni téléphone, te dëkk bi dara xewul, ngeen xam ne rupture am na. Macky Sall moom ay maro di feu la amoon. Bu dee ñoom Abdoulaye Wade, ay kalo bule leen amoon. Parti socialiste moom, ñoom ñooy ndeyu defkatu ñaawteef yi, parce que même événement Adji Sarr, nervi yi si maison du parti bu socialiste bu nekk Colobane, foofu leen doon génne. Ñooñu moom, ku leen gën a bon, ku leen gën a xaram amul. Waa parti socialiste, ñooñu moom ñooy numéro un. Ñooñu tey ñoo ngemb Barthélémy Dias, àndaat ak ñoom système bi PDS, APR, di def ñaawteef. Moo tax ñii duñ leen bàyyi. Justice bi jël liggéey, jël ay matuwaayam nag. Ministre de l'intérieur moom, wax dëgg Yàlla, moo gën, parce que bu dul loolu fayantoo lay andi, te ñun am na foo xam ne bëgguñu faa egg ak ñoom. Kon encore une fois, ministre de l'intérieur bi mais na jël ay responsabilités. Bu fekkante ne que ne mënul, wax dëgg Yàlla, gars yi, loolu du bàkkaar, loolu du problème, ñu wàccee ko indi keneen. Mais vraiment Barthélémy Dias, lii mu nekk di def, di saaga ay nit publiquement, di jël ay nervi, di dóor ay nit, di leen gor, di leen gaañ, mais lii musiba maa bokkuma la. Te mosoo dégg ministre de l'intérieur yéy ci yàbb ci. Mais nan ko wàccee? Où est le problème? Ah, gouvernement, comme ni ko Abdoulaye Wade du waxee rek, match de foot la.
Soo dugalee 11, bu amee joueur bu doxul, da nga koy génnee dugal keneen. Mais lii musiba ma bokkuma la, parce que ñun bu yàggee dinañ taxaw riposter, te bu ñu riposter loolu, wa iyaazu billah, te bëgguñ faa egg. Voilà,